Arène nationale ñaari zone rek la, zone A ak zone B. Nii ngeen toogee nii noonu ngeen di def ba ca làmb ja, kenn du laal sa morom, kenn du jege sa morom. Encore une fois de plus dañu bëgg rek lépp rafet, ndax jataay bu mel nii buñ ko defee adduna bi yépp di ko seetaan, ngeen war fee toog pour dimbali promoteur bi jaayal ko làmbam, kon war naa rafet, war naa civilisé.
Incha allah.
Nañu fexe rek ba nii ñu ko toogee nii defe ko nii, noonu tamit arène ba noonu lay mel. Ñi ngi dànkaafu nag bépp mbër boo xamante ne bii yaa ngi ci sa zone, ak même bu fekkee da nga am permission ba dugg ci biir géew bi, foo mënti nekk ci biir géew bi tamit amoo droit sa adversaire fu mu mën nekk ak loo ko mënti sànni wala loo ko mënti def, lu dal ci sa kaw na nga xam ne yaa ko def. Kon ñu ngi dànkaafu mbër yépp di wax ne nag président Malick moo doon joxe yóbbante ci xew-xew yi ñu jógee nii muy tabaski bi ak Pentecôte bi ñu jógee ci Popenguine bi, muy ñaanal jàmm ñépp, surtout nag rawatina waa axlu làmb gi mu jiite. Di leen jaajëfal Mamadou, vraiment merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf. Macha allah, kontaan nañ bu baax a baax. Jërëjëf papa, moytu, jërëjëf. Macha allah, am na solo mbokk yi. Loolu moom mooy tàmbali bi, mooy nuyoo bi. Xam ngeen ni bis bi, comme niñ leen ko waxee, bis la boo xamante ne nii le 22 incha allah moom la ñuy waajal. Waaye ñiy tijji bis bi ay xale la yoo xamante ne nii ay jàmbaar lañ ci làmb. Mbokk yi, dañuy woo ki nga xamante ne mooy fils de Mbaye Guèye ak bébé Ama Momo Ngom, dugal leen. Gars yi, ci temps nag la ñuy liggéey, s'il vous plaît. Bu ñu leen woowee rek, jug leen, ngeen jug, ngeen ñëw ñu def li ñuy def, s'il vous plaît. Baaxuwa da ngaa ñàngal de, temps yi sévère nga trop ci booy bi la la. Eh kii sëñ bi, kaay fii, dañuy signature, ñëwal nii, kaay fii. Mbasa mbasa la la yow la la ban problème nga am ak kii?
Maa ko mën.
Foo ko teg?
Fépp.
Xam nga kii?
Soxla ma koo xam.
Man xam naa ko de.
Moo yaa ko xam, man xaw ma ko.
Ñàng na de kii.
Maa ko gën a ñàng.
Ah.
Bii bu dof bi la doom Pikine. Man dama dof. Dafa yow ma fii de, fépp laa dof, fépp. Ale yaa yëpp.
Ba pare gars yi dañuy signature ba pare soog a nuyoo ak woote. Signature direct lañ jël.
Une semaine si des xajatu fi. Lu waaye doon jaay ñëw na.
Ah. Mbër.
Waaw, sant Yàlla rek Modou Mbaye.
Ñëpp a sant Yàlla.
Booba léegi ñuy wax si TikTok bi, signature wax nañ lu nekk, jaratul wax ju bari. Dimanche loo doon wax ay weer, wax ay fan, jaratul wax. Aw ma lenn lenn lu may wax, gërëm rek laay def dem sama yoon.
Yow combat bi passé sax nangu woo woon wax.
Bii moo si raw nag.
Bu waxee ma lekk ko. Bu waxee ma lekk ko.
Dëggal, mais même signature bi passé.
Kii su ma mënee bu arbitre soufflé na ma rey si stade bi. Xam nga mbër bu ñu la rayee ci biir, su arbitre soufflé ñu ray la si biir stade bi, dagan na.
Bu waxee dama lay lekk.
Xam nga dagan na. Soo ma mënee rek ray ma si biir stade bi.
Waaw, dagan na de.
Te xam ni bu ma ko
Saay kii xiif na la de, kaay nii.
Booy maa la gën a yàqu.
Kaay fii, waa kaay nii.
Booy moom day kii ma ko may dara.
Waaw, loolu stade bala.
Fépp. Déggoo ma de.
fii dañoo sol yére.
Booy bu la neexee nga simeeku ñu bëre léegi
Waaw, vraiment.
Dimanche yàggatul.
ay signé. Booy maa la gën a yàqu.
Dimanche yàggatul.
Booy simeekul ñu bëre léegi ma may la beneen. Daan la nu ma neexee. Booy da nga dof xanaa.
Waaw, kaay taxaw nii ndax ñu mën a jël li ngay wax.
Déggoo ma de. Ndox boo xamul kañ la taa. Bul sa njëkk a xuus.
Del xaali mbay rek di taxaw di xaali mbay rek ñu tiim la ngay xaali mbay.
Déggoo de. Bii ma fa yaa rocc rek jam la. Kii du ma ko may, dama koy rendi.
Waa tournel, caméra baa ngi nii, yaa ngi yàq, kaay tournel.
Moom fii dara du fi yàqu.
Raxaaju nga tey de.
Dara du yàqu.
Raxaaju nga tey de.
Une semaine a des. Dañ ko bëre suba.
Booy bi excité na nag.
Modou Mbaye dimanche yàggatul. Man wax ju bari ji, wax ju bari ji, wax ju bari ji.
Booy boo waxee dama lay lekk. Dimanche yàggatu, ñëpp xam nañ ko. Ah ma nii.
Ah góor moomul wax ju bari quoi.
Tey damay wax.
Góor moomul wax ju bari.
Dara du xew booy.
Dimanche yàggatul li ma lay wax lay waat.
Ay lawbe lañ dañuy wax.
Su ma mënee na ma rey si stade bi suul ma.
Ah nii.
Ah booy
Kii waxi xam lu mu fi wax ni waxi góor yaay ma neex lay wax. Dëgg nga bëgg a dégg du góor.
tournel, tournel ak bu tournel bul yegg foofu.
Waaw non, dëgg nga bëgg a dégg. Kii bu jour baa nga xam ne du góor.
Fii suñuy kilifa ñoo fi toog quoi. Am na loo xamante ne sax du wax. Bii passé dañu fee ñëw juum. Seede Yàlla suñuy papa rek a fi nekk. Xam lu ma la wax? Am na loo xam ne nag
Boo doy kii lu muy yërmande lii amu fi. Daa doon wax naan alliance daaw la yooyu amu fi. Ñii fay ñu leen, ñun lañ fay, bàyyi ñii. Booy doo tërëm sa bët yi xonk te dóoruma la.
bëri wax quoi. Da nga yow xam nga ni Dimanche maa yow dimanche dinañ xeex.
Waaye maa tay. Waaye dërëm. Booy amoo loo wax tous. Nga ma nii.
Dinañ
Dara doo ko wax. Booy maa la mën.
Waaye mënoo ma merloo li amoon bii paase nga bëggaat mu am du am.
Booy dara du xew. Booy bii Mbaye Gueye bi la. Booy da ngaa dof.
Waaye yow doo nekk magum man booy mënoo ma wax loo waaye.
Booy dama lay lekk. Booy doomi mbër la da lay lekk booy.
Doomi mbër.
Booy maa la gën a yàqu.
Lamb ji amul loolu le.
Booy maa la gën a yàqu.
Lamb ji amul loolu le.
Sama mbër la dama ko wane sama bopp.
Lamb ji amul loolu laa la wax.
Damay xeex damay bëre. Damay mobiliser.
Yow yaay deuxième deux.
Déggoo ma de du jënd benn bolok.
Moom ñu Tapha Junior mais toog moo ko gën a
Suba ma ñëw jënd bolok bàyyi ak nii. Du jënd wallaay du
Ñu ngi
nekk doomu mbër, moom laa
jënd.
may gaañ, ñu ngi may gaañ
mujjee bëreel. Yaa ko
Booy
de, ñu ngi may gaañ.
gën a nekk doomu mbër fuuf te yow laa mujjee bëreel.
doo jënd. Booy doo jënd.
Booy bee moo la gën a nekk champion fuuf te moom laa mujjee bëreel.
Champion am la.
Yow li ngay wax ni man, yow li ngay wax ni man dégguma ko sax.
Fii ñëpp ay champion lañ. Booy kii champion la.
Ay kebe
Maa la gën a nekk champion sa bëre yu xonk.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi, waaw waaw wooteel.
del wax rek, del kebetu rek.
Dama lay dóor. Dara doo ko wax.
Waaw, bàyyi mu woote nag. Ah, bàyyi li nga def.
Yow booy doo noppi.
Tous Pikine la.
Pikine la, man Géejawaay laa dëkk.
Yaa xam.
Nga naan may Pikine.
Waa kaay nii, waa kaay nii, jàpp
Suñu yoon nekk si loolu.
Doo ma dimbale yow, yow ma
Bii Mbaye
si, jàpp si.
gën a dëkk Pikine.
Gueye bi la booy.
Wooteel.
Kii Mbaye Gueye la.
Yow ñun lu ñu am Pikine da nga am Pikine. Yow nga jógee
Mbaye Gueye la booy.
Wooteel, wooteel.
Kër Massar, nga jógee Kër Massar wàll yaan si Pikine.
Yaa xam.
Wooteel, wooteel.
Ñun lu ñu am Pikine da nga am Pikine.
Booy lii Mbaye Gueye la yow la rek.
Wooteel, wooteel.
Dama lay géem par force.
Modou Mbaye, combat bi daa am ñu ma koy bëral quoi, moo tax wax ju bari waruma. Waaw. Di woowaat Jogo doomu tur bi Amadou Fall, ñoom Fallou Borxo Dio, ñoom Pakala, ñoom Mbay Mbodj, Mbay Ndoy, Isaaxa, ah ak mbës bu buun, borom camp pénal ak Ibou Dof.
Daama ba yëgati ko. Dara du xew. Ah maa xewle. Maa xewle buur bàyyi ma rek. Dara du xew.
Xam nga lu ma la wax, Birane Sissoko,
Bu dof bu dofee nga faju ji ko.
Waaw.
ah combat.
Mais du jàmm.
Waaw, s'il te plaît nag, bu ñu perturbé. Waaw, bu ñu perturbé nag, kaay taxaw nii ñu liggéey.
Booy maa xewle.
Waaw, kaay. Da ngay yow rek de, yaag say nawlay xewle.
Non man sama bés a gën a xew.
Waa kaay taxaw nii nga, s'il te plaît. Waa kaay.
Dara du xew.
Ayca.
Waaw, di woowaat Palaay naan ko combat bi sa combat la Palaay, ak sam papa Sëñ Omar, ak sam papa Daouda Ndour, sam papa Daouda Ndour. Maa ngi koy woo waa Diouroup, maa ngi leen di woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Xam nga lu ma la wax, di woowaat waa Guédiawaye yëpp, di woo Khalil, Baye Abdou Mor Meng, Pa Ale Ahmed, Cheikhou Aziz, famille Ale bi nag dama leen di wax leen combat bi seen combat la ñoom, seen combat la quoi, seen combat la, mooy sama buntu àdduna.
Bari na waaye ah. Booy mënoo defee woote dara une semaine a des noppil.
Dama koy wax fii ñëpp di ko dégg. Combat bi ni ku may jàppale nag ma jàppale si combat bi, mooy sama buntu àdduna.
Combat bi am na solo ci moom. Xam naa ne nag bëgg nga combat bi, entraîné nga, def nga lépp, mais kii fonk na làmb ji de, da ngay woote.
Modou Mbaye.
Waaw, tourné xool sa caméra, sa caméra ngi nii.
Kii bu fonkee lamb ji maa ko gën a fonk lamb ji. Kii li muy woote maa ko gën a dof. Modou Mbaye déggoo ma de. Waxuma la damay bëre kese, damay mobiliser, damay bëre, damay daan.
Ah,
Bii mafia rocc rek jam la. Du ma ko bay teel sa loxo.
waa léegi
Modou Mbaye,
Booy amoo loo wax.
ba dinañ ma gaañ après.
man heure moom
Léegi dañuy
Amoo loo wax.
bii mooy dixième combat, moo la tey dara.
jéem a xool.
Amoo loo wax.
Bii mooy dixième combat man, bii mooy sama cinquième combat. Heure boo dégg ni maa ngi bëri dixième combat spécial wala grand combat.
Ah Modou Mbaye. Modou Mbaye ñaata combat la am? 10 combats.
Waaw,
1 an 3 mois la am si arène bi.
Heure boo ko déggee nag, heure boo déggee Ama 10 combat grand combat.
Def na 4 ans si yoon bi. Kii boo bëggee dégg-dégg. Kii boo bëggee dégg-dégg moo xam la affaire li nga bëgg a dégg.
xanaa léegi fii dañoo amoon fii caméra, fii amul caméra, fii caméra nekk fii.
Waaye déggoo ma de kii daa tiit.
Waa kaay nii.
Modou Mbaye lu ma la bëgg a wax, lu ma la bëgg a wax.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi, waa léegi, attends, waa léegi, attendez.
Dama
Xam ngeen dañuy liggéey ci temps quoi. Woote, wooteel, waa wooteel, wooteel.
Déggoo ma de. Ousa Sow ak la bu naa mara moo bëre premier combat bi mag la.
Waa wooteel.
Kii mag la.
Waa wooteel, s'il te plaît.
Non man waa Pikine laay woo. Kese li leen mooy problème mooy billet yi. Aw ma ñeneen képp kuy jàppale Fils de Mbaye Gueye jàppale ko si billet yi. Nga xam ne booy bi dama koy géem par force, neexalu ma ko, ñaanu ma ko, amul lu ma koy wax. Nee naa ko bii mafia rocci rek jam.
Momo Ngom bégal ñu. Waaw waaw. Waaw waaw, kooku mooy fils de Mbaye Gueye, moom ak Bébé Ama, combat bu am solo. Mbokk yi, dañuy dem ci combat bi ci topp. Wax naa leen Moustapha Gueye mooy baayam, donn na làmb ji, daa donn na ngemb li, daa juddu fekk ko ci digg ëtt bi, mu jël ko takk ne damay wane sama bopp. Kan lay dajeel? Xale bi dëkk Pikine, moom it di ndaanaan, di ko xamante ni nii boo ko gisee rek xam ni champion la. Boyka sama waa ji, Momo Ngom, yóbbul ma Boyka ak fils de Tigre kii Fass. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Amul yooyu de.